Anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bii, di leen ndokkeel it ci bis bu màgg bi nu dëgmal, muy màggal Tuuba. Waaye nuyoo bi ak ziyaar bi nu ciy jiital Sëriñ Sidi Muxtaar, di ko jaarale ci loxol njabootam gi fi nekk, muy doomam ji ko teewal fii. Di nuyu it di ziyaara njabootu Soxna Faati Ja Mbàkke gi fi teew te ñu tuddee ko bis bi tey. Di nuyu mboolem mbokki taalib yi fi teew, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu nangul nu jëf yi te làqal nu ko fu yàq yëgul. Mu mel ni kon danoo toll ci waajal màggaluk Tuuba, te bis bi tombeek bis bi sëriñ bi ñibbisee woon ci buñ koy natt ci weeri tubaab yi, bis bi lay tombeel jóge ci tukkeem boobi. Te màggal gi moom mu jàpp ko ci bisu dem bi, bis bi muy départ dem la jàpp ñu di ko màggal. Mu mel ni dañuy wax ne léegi comme bis boobu la signanteeg suñu borom contrat bi mu war a liggéey, day mel ni bis boobu ci lépp lijjanti ko, moo tax mu jàpp ko di ko màggal. Mu doon bis bu am solo, ñu di ko def at mu jot, di ko tuddee kenn ci njaboot Serigne Touba gi. Tey ñu tuddee ko ki mag ci doomi Serigne Touba yi ci jigéen ñi. Soxna Faati Ja Mbàkke mooy ki mag ci njabootu Serigne Touba, góor ak jigéen sax nag, mooy ab taawam. Mu doon jëmm joo xam ne it dafa niru lool turandoom, muy Fatima mi doon doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaj na nag doomi yonente bi Fatima mooy ki gën a ndawee ci doomi yonente bi ci ñi am Xadija, bu dee moom mi nag moo mag ci njabootu Serigne Touba gi. Waaye day mel ni kër moom jëkk fa ak mujj fa dañoo xaw a nuroo ay mbir la, moo tax ñu nuroo lool. Ndax mën nañu ni Soxna Faati Ja mi ngi juddu ci Mbàkke Kajoor ci 1878, màggee na sëñ Manu Musaa lu mat 10 at mbaa mu jege ko. Maam Mor Anta Sali moo ko tudd. Waaye li ëpp solo ci liñ gën a soxla ci yoonu murid wi, soxla ko ci diine islam, muy ak ngëm, suñu borom defal ko ko. Loolu tax man dañoo nuroo lool moo ko turandoom Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ndax moom mi ngi juddu jëkk ñuy yónni yonente bi tuuti, waaye mu doon ku judd rek gis baayam mu nekk ci wooteeg nubuwa gi, mu teel a gëm lool. Baayam it fonkoon ko lool, warmaal ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu mu niroo ko ak Soxna Faati Ja, ndax soxna si li nga xam ci moom ak taalibe gi Sëñ Tuubaa wax ni moom rek a fiy jariñe, kenn dëkk ko ëppale wutoon ba sëriñ bi seeral ko seeral ni moom day murid saadix la, innaha muridatun saadixa. Ba sax ñenn ci ay njabootam yu jigéen ba ñu jàngee ba noppi dañ leen yebal ci Soxna Faati Ja ni leen dem leen mu jàngal leen ak taalibe. Kon lim nuru turandoom boobu muy Soxna Fatima, soxna si yonente bi, muy doomu yonente bi dafa bari lool. Nuru na ko ci pas-pas, niru ko ci coono bu ñuy jànkonteel ci dina mu jànkonte ko moom Soxna Fatima. Waaye Soxna Faati Ja it sëriñ bee ko jàngal boppam, yaral ko boppam, tarbiye ko ci ak tasawuf. Wax nañu ni am na jamono boo xamante ni ba mu tollee di ko yar dëgg dëgg dëgg, bés bu set lo day ngëb ngëbub cere rek jox ko ak kubéeru satal ak ndox. Ci loolu la ko tarbiye ba mu not bakkanam. Fekk àdduna loolu mooy doxal àdduna, mooy doxal diine, mooy nit ki bu nutul bakkanam sax du mën a téye dara. Ba ci jamono bii ñu toll nii, bu ñu ko mënoon bala ñoo fab benn président di ko dénk dara, day fekk ñu jaarale ko ci tasawuf ba mu not bakkanam ba noppi, ba nga xam li muy liggéey lépp daf koy liggéey rek ngir dimbale nit ñi ak jàppale leen, waaye du ko liggéey, du fa nekkal bakkanam. Mu mel ni kon foofii sëriñ bi jaarale ñëpp ñu mu daan tarbiye, jaarale na fi Soxna Faati Ja moom. Kon jëmm jooji moom la ñu tuddee bis bi. Mu doonoon ko amuk talibe, talibe gi ñu wax ni ba ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ñoom ñëpp moo leen mag, da leen a war maa doon jàppe leen rek doomi sëriñam. Maanaam Sëriñ Tuubaa xamu ci woon lu weesu daal ni sëriñam la, waaye jàppe ko sax baay. Loolu kon dara la ci lu ñuy leeral ci soxna si. Li ci des xam naa sëriñ bii fi teew ci njabootu Soxna Faati dina leen ci gën a dollil ay leeral incha allah.
Bis bii nu dëgmal nag mooy bisu màggal gi, te sëriñ bi digle ci li mu ci digle, mu dëppoowaat lool ak bis ba mu demee woon, ndax bisu gaawaloon, mu dëppoowaat ak moom ci at mi. Loolu def mel ni tawfeex la ju suñu borom feeñal xarit yow ma sabti jooju mu waxoon. Mu mel ni it sëriñ bi moo ko woote. Ba mu koy wootee dane woon léegi bis bii kat lépp lu ma sama borom defal ci la ma ko defal. Mu bëggoon saa bu ñëwatee li dalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waay man na ma ko ci defal, sant lee ma ko sama borom. Mu mel ni kon dañoo sant ab liggéey, ñu jàppale ko ci ab liggéey, te liggéeyam yépp nag mosu ci santaane benn bu dul boobu. Waaye ma ne nit kese kese yi sax ku ci woo mbooloo ni leen kaay leen may ma ab liggéey tey, buñ ko koy may dana waajal café gu ñu naan, dana waajal lu ñu añe, dana waajal lu ñu xéwloo, doo leen woo. Nit kese kese yëpp ku ci woo nit ñi ci ni leen kaay leen may ma liggéey tey, jëkk mu leen di woo rek dana fekk mu waajale leen ab dund ba noppi, lu ñu añee ba noppi. Kon sëriñ bi bisam li ci Sëriñ Abdou Khadir daan wax rek, daan wax ni koo xam ne ku am bis moom nga ci yaakaar, bisam jërul tiit, dana ko waajal, te ku ne xam na ni mi ngi koy dana ko waajal. Sant nag, sant nag, sant la ñu digal ñu defle ko ko borom. Sant nag daa bokk ci maqaamaatul yaqin yi, mooy ñetteelu maqaama ci maqaamaatul yaqin yi. Léegi ba ahlu tasawuf dañuy wax ni nit ki bala moo gëm Yàlla ngëm gu mat sëkk ba ak ci li ñuy wax yaqin, dafa am juróom-ñeenti étape yoo xam ne fokk mu jaar ci. Ay test lay doon yoo xam ne bu ñu ko ci testé, bu jàllee ñu jàll ci benn, bu jàllee jàll ci benn, muy diggante tawba, tuub lay jëkk a def. Tuub, tuub googu nag boo ko defee fas yéene dellu ci sa borom, jox ko sa lépp, dana la testé ba xam li ngay tuub dëgg la wala dëgg. Nattu la, dana la teg ab nattu, nattu bu tar, ba xam li ngay wax wér na. Bu wérut rek da nga daal di bàyyi, bu wéree nga jàll. Bu ko fee bu wéree nag, wér gi la lay xamal ni wér na mooy da nga koy muñ, nattu bu mu la teg nga muñ ko, bu mu la teg nga muñ ko. Kon muñ mooy ñaareelu étape bi. Waaye boo muñee nag ba mu jàll, da lay defal xéewal goo xamante ne sant ciy war, ñu xool boo xam da nga sant wala doo sant. Cant googu kon mooy troisième étape bi, moom la ñu Sëriñ Tuubaa digal. Bu ko defee nag léegi kon Abu Talibul Makki mi taalif téere boobu mi ngi ko tuddee Xuutul Xulub. Mu mel ni sant kon ci liy dundal xol la bokk, ndax xol dafa soxla ab dund, dafa soxla dund ni ko yaram di soxla. Ni nga xamee ne aw yaram bu dundul day tawat daal mën a dee, ab xolit bu dundul ci na mu war a dunde, tawat mën na ko dikkal, mën naa dee. Moo tax yéefar yi suñ borom da leen a tudde ñu dee, ndax xol yu dee lañu yor, laa tusmihul mawta. Jullit bi nag war naa fexe ba loolu yi nga xamante ne bu ko suuxatul bokk ca way dee yooyu, mu di ko suuxat fu mu toll, muy xol. Te sant gii rek bokk na ci loolu di dundal xol. Léegi kon sëriñ bi dañoo jàngaloon ni bés bu set na ngeen fexe bay am leçon. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal naasika. Mooy bés bu ne na nga fexe ba jël leçon, te leçon bi nga jël na nga ko jëfe. Mu mel ni kon loolu bis bu set la wax. Fii nag at mu jot dañ fiy daje, ginnaaw bis set la wax nag, kon lii bis la ci bis yi ñu war ci di jàng leçon bu bees bu bokk te bi ñu jàngoon daaw. Mu mel ni tey kon leçon bi fi muy jëm, biñ leeralee ni maqaamaatul yaqiin yooyu itam mooy li tàmbalee ci tuub, nga def ko, Yàlla test la ba mu wér, nga jaar ci muñ, jaar ci sant, jaar ci ragal Yàlla képp, mu nattu la ba xam moom képp nga ragal wala am na leen loo ragal, jaar ci yaakaar ko moom képp, jaar ci mu xool la ba xam li ngay wootee àdduna nga ciy wut wala dëddu nga àdduna, jaar ci sàmmonte sa diggante ak moom, jaar ci bëgg Yàlla, jaar ci wétli ko. Yooyu yëpp nag bu ñu ko waxee, résultat ba fa muy feeñe mooy ci jëflante bi ngay jëflante ak nit ñi. Fi mu toll nii ku kay julli mbaa muy woor mbaa muy sikar mbaa muy jàng alxuraan, dafa jublu defar xolam. Xol bi bu defaroo mi ngi feeñ dëgg ci jëflante nit ki ak nit ñi. Saa bu xol bi defaroo, jëflante bi ci sa diggante ak nit ñi lay daal di feeñ. Loolu moo waral tey ñu tànn ci waxtaan wi ak mbokkoo ci diine. Ak mbokkoo ci diine lañ tànn ngir waxtaane ko tey jii. Kon mbokkoo gi maa ngi koy teg ci Ab muxaddima mooy laltaay boo xamante ne dinañ ci leeral dëgg-dëgg fi ñu jëm, ak leeral lan mooy ak mbokk dëgg-dëgg, lan mooy mbokk dëgg-dëgg, lan la ci jublu ci ni ko Alxuraan taxawale, ak jafe-jafe yi yàq diggante nit ak morom ji, yàqu-yàqu yi ci am. Bu ma noppee nag indi ay solution ci yàqu-yàqu yooyu, lan moo ko mën a defar, door ko tëje nag lenn ci ay ndénkaan. Kon waxtaan wi ginnaaw muxaddima bi ñetti tomb rek la ak kub mottuli. May wax ni nit ñi, nit ñëpp benn bëgg-bëgg rek lañu am, benn bëgg-bëgg, benn bëgg-bëgg lañu am, muy jàmm. Nit koo gis rek jàmm lay wut. Jàmm jooju nag li la ko mën a may mooy am li nga bëgg ak mucc li nga ragal. Nit ki bu amee li mu bëgg, mucc li mu ragal, jàmm am na léegi. Bëgg-bëgg boobu nag day nit daf koy gàttal mbaa mu yaatal ko, ndax ñii seen bëgg-bëgg bépp day yem ci àdduna. Bu ñu amee li ñu bëgg ci àdduna, lañ doon ragal ñu mucc ca, léegi am nañ jàmm. Léegi kii yaatal ko, ëllëg lay xool, tey ak ëllëg, mucc tey ak ëllëg. Jullit bi nag foofu la nekk, muy mucc gi ak xéewal gi tey ak ëllëg li ciy xool. Kon nit ñëpp bi ñu bëggee jàmm, la leen mën a may jàmm mooy ñu am liñ bëgg, li ñuy ragal it ñu mucc ci. Sunu Borom it may na nit ku ne, may na la droit ci jàmm jooju nga wut ko ci, waaye nag day rëdd aw yoon woo xamante ni ci nga ko war a wut. Liberté gi dafa am fu mu yem. Dana la may nga wut jàmm, waaye nag doo ko tabax sa jàmm ci kaw ñàkk jàmm ak doomu aadama yi. May na la nga wut ak texe, waaye doo ko tabax nag ci kaw texe dig doomu aadama yi. May na la it nga wut teraanga, tedd nga, waaye nag doo ko tabax ci kaw toroxtaane doomu aadama yi. Yàlla moom may na la nga liberté wut jàmm, waaye nag bul ko tabax ci kaw xañ kenn jàmm. Tedd nga jim lay wutloo, jim la may nga wut ko, bu ko tabax ci kaw toroxal kenn. Naka noonu texe gim la wax nga may na la nga wut ko it, bu ko tabax ci kaw texe di kenn. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom la suñu Boroom rëdd te bëggee ko noonu. Bu ko defee nag, bu ñëpp dee wut jàmm nag, diine moom jenn la, diine bi ju masaw ñëw rek, diine ji islam la tudd. Diine ji Yàlla reconnaître mooy islam. Waxuma nag muy ne sunu islam bi rek mooy islam, waaye jëmmi diine Yàlla yónnee yëpp islam la tudd. Islam la tudd. Juróomi ponk yi yonente bi wax ne ci lañ tabax islam, muy dañoo tabax islam ci juróomi keno. Buniyal islaamu ala xamsin la wax, muy shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti. Juróomi keno yi nga xam ne yonente bi dafa wax ne ci lañ tabax islam, mbooleem diine ju mas a wàcc ci juróomi keno yooyu nga tabax sa diine. Kon lii wuute du diine ji, waaye sharia yi ñu tabax ci kaw mooy wuute. Waaye nag diine yi bi mu fondé woo ba noppi, sharia li mu wuute wuute rek, benn jubluwaay boobu la muy bëgg jàmm, bëggal ko nit ñi. La tax ma ni diine islam képp mooy diine fa Yàlla, waxuma nag ni sun diine ji ñu nekk képp mooy diine, waaye dama ne yonente yépp Yàlla mas a yónni ci islam la leen yónni, te lépp dafa sax ci Alxuraan. Ndax juróomi keno yooyu yonente bi wax ne moo fondé islam, boo xoolee suñu Borom dafa wax ci ahlul kitab ni wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu dina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zaka. Kon tawxiid bi dikk na, iqaamu salaa dikk na, itaau zaka dikk na. Bu dee koor, mbooleem yonente bu ñu mas a yónni, koor farataal nañ ko ci moom. Kutiba alaykumu siyaamu la Alxuraan wax, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni ma ko farataale woon ci ña leen jiitoon. Bu dee aj, walillahi ala naasi hajjul bayti, Ibrahim mooy abul ambiya te moom lañ digaloon mu fonde Kaaba gi. Kon juróomi keno yii ñu tabaxee islam, ma ne diine yépp juróomi keno yooyu seeni keno la. Leneen loo ci tabax ci ay jikko nag, doo ko caa tabax ci kaw. Waaye ñu xam nag ni loolu ay fondation la. Tabax bi nag mooy li ñuy jëlaat ci ay jikko di ko jëfandikoo ci kaw, moom la ñuy tabax ci kaw keno yooyu. Te yonente bu mas a woote it, la ngay woo jëkk a wax mooy ubudullah ak fattaqullaha wa atiuni, ragal leen Yàlla te topp ma. Kon ñoo bokk lu ñuy woote, ñoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee noonu nag, te suñ Borom li nit ñi bëggal seen bopp muy jàmm, moom la leen bëggal, te it gën leen a xam yoon wi ñuy jaar pour am ko. Yéene ju nit am ci boppam rek, Yàlla yéene na ci, yéene na la yéene ju ko ëpp.
Kon suñu Borom jàmm la bëgg nit ñi, te rëddal na leen yoon wu ñuy jaar ngir am jàmm jooji. Kon dara desul lu weesu ligne ba mu rëdd ni nañ ci jaar pour am jàmm rek, ñu jaar ci pour jàmm mën a am. Ndax nit moom digganteem ak nit ñaar rek fi mën a am, jàmm mbaa aw ay. Nit ki saabu relation bu baax amul si digganteeg moom, relation guerre képp mooy dox si digganteeg moom ak mbañante, te loolu Yàlla bëgg ko, ndax du may kenn jàmm. Da nag nit dafa amuk yàkkamti lool, dafa yàkkamti. Suñu Borom moo bind doomu aadama mu yàkkamti, nga xam lu maa doon day bëgg mu sotti tey tey tey, te suñu Borom bindewut noonu àdduna. Ndax nit sax bu juddoo doon ab liir, la muy jëkk jàng mooy nu mu yëngutoo. Bu mënee yëngutu, la muy jëkk jàngaat mooy nu mu jóge diju, mën a diju. Bu mënee diju, la muy jëkk jàngaat mooy jóg xaw a mën a taxaw ci ñaari tànk. Bu mënee taxaw, la muy jëkk jàngaat mooy mën a dox. Bu mënee dox, la muy jëkk jàngaat mooy mën a daw. Étape yooyu nag nit di jaar, adduna bépp ci lay jaar. Ñu ne noonu la adduna doxe fi mu toll nii, fokk ndànk par ndànk, ndànk par ndànk, dara du ci dara mënta tëb rek sotteeloo benn. Loolu di ko xam da ciy baax nii. Bu ko defee nit ki bu jógee ba weesu marta boobu, la muy jëkk a def ci ku nekk ci àdduna mooy di sukkandiku ci nit ñi. Gone, baayam ak yaayam ak meneen mag mu jëkk ñëw rek ci yow lay sukkandiku, baayam ak yaayam ak mag moom mu jëkk gisal. Waaye day dem mu jàgg nag mu mën a sukkandiku ci boppam, di dem di dem ak ñëw, kenn du ko yóbbu, duñ ko fab, duñ ko yëkkati, mu mën di dem ak ñëw. Dema dem ba ci étape boo xam ne nag day sukkandiku ci nit ñi, nit ñi di sukkandiku ci moom. Mooy nit kon étape bu mujj boobu bi nga xamante ne mooy ngay jëflante ak nit ñi ci di leen jariñ, ñu lay jariñ, nga mënal leen nangam, ñu mënal la nangam. Loolu mooy étape bi mujj ci doomu aadama, te doomu aadama du ko weesu, kenn du ko weesu. Moo tax nit li mu war a jëkk jëkk yëg rek mooy faqiir la. Antumul fuqaraa ila Allah, mooy ñu soxla Yàlla ngeen, waaye Yàlla gisoo ko noonu nga soxlaa nit ñi it nag. Nit ki ni mu aajowoo Yàlla noonu la aajo Yàlla moom doo ko mënoo, da nga koy aajowoo benn seconde bu ne yaa ngi ci aajowoo Yàlla, ndax noyyi gi ngay noyyi muy dem war a dellusiwaat képp, bu Yàlla téyee loxoom du dellusiwaat te mënoo ko ñàkk. Kon Yàlla moom benn seconde bu ne nit ki daf koy soxla, waaye nag noonu mu soxlaa Yàlla nag ci seconde bu ne, noonu lay soxlaa nit ñi ci ay jamono ci nit. Moo tax nit fokk muy jàppalante ak nit ñi. Kon tomb mujj boobu rek te mooy nit ki war di jëflante ak nit ñi ci di leen jariñ, ñu koy jariñ, muy jëflante ak ñoom, ñuy jëflante ak moom. Tomb boobu rek mooy li ñuy bëgg a waxtaan tey ji, muy mbokk, mbokk ci diine. Kon mu laaj ñu laaj kon mbokk googu lan lañ jublu dëgg-dëgg, ndax mooy ni ko nit ñi jàppe rek, ndax bu ñu nee mbokk rek la xel yi jëkk a dem mooy ki nga bokkal ndey, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk nangam nangam, bokk ci deret nii rek la xel yëpp di jëkk dem. Waaye mel na ni mbokk ëpp na lool, ndax képp koo xam ne sa digganteeg nit ki am na lu leen takke rek ay mbokk ngeen. Fi mu toll nii adduna bépp ay mbokk lañ, waxuma nag nit ñëpp de, adduna bépp laa wax ay mbokk lañ, ndax luñ bokk ñoo bokk, ñoo bokk borom, ñoo bokk adduna bi, kon am na lu ñu bokk léegi. Bokk kon bu ñu ko waxee ëpp na lii ñu ko teg, bokk gën naa yaatu loolu. Bokk adduna bépp ay mbokk lañ, ngir lépp loo xamante ni ak buum la gu takkee nit ak nit rek, gu takkee nit ak jëm ak dara rek, loolu ak mbokk lay tekki, muy ñoo bokk borom, ñoo bokk adduna bi. Kon loolu la ñuy jëkk lijjanti bi noppi. Moo xam nag bu jàllee nag ñu ni ñoo bokk doon ay doomu aadama, ndey ak baay. Bu jàllee ñu ne waaw ñoo bokk diine. Bu jàllee ñu ne waaw ñoo bokk tariixa. Bu jàllee ñu ne ñoo bokk am réew. Bu jàllee ñu ne ñoo bokk ab région. Noonu la ak mbokk di demee. Lu ngeen bokk rek am na relation bu leen boole, ñu war ko sàmm nag, seet nuñu ko war a sàmmee. Kon mbokk googu ma wax te waxoon sànq ni léegi ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, waaye yoon ya ñuy jaar mooy wuute. Ba ci buñ déggee ñu, bu ngeen déggee ñuy tudd solidarité sociale, day dugg ci biir ron lii ma tudd nii, muy mbokkoo ci diine, mbokkoo ak mbokkoo rek. Diine daf koy tudde ak mbokkoo, ñee tudde ko neneen nu leen neex rek, waaye benn programme bi la, ñoo bokk yi fi ñu jëm. Mbokk googu ma wax nag, diine daf ko xaaj ñaari xaaj, muy mbokkuk deret ak mbokkuk diine, muy bokk pas-pas. Mbokkuk deret gi suñu Borom wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Dama leen a bind ci góor ak jigéen, muy Aadama ak Awa, def leen ngeen doon ay peuple, doon ay giir yu bokkut, waaye lépp nag bëgg ngeen xamante rek.
Xamante gi kon rek mooy illab suñu Borom def nu ñuy doon ay giir, ñu ay Sénégalais lañ, feeñu ni ñee ay Tukulóor lañ, ñee ay naar lañ, ñee ay wolof lañ, ñee ay soos lañ, ñee ay nangam nangam lañ. Loolu lépp ni Yàlla daf bëgg ñu xamante. Kon illab mooy ñu xamante. Xamante gi nag, ndax xamante képp am na njariñ, waaye xamante amante mën a jàppalante. Kon loolu moo tax suñu Borom def mbokku askan googu. Jàppalante googu it mooy tax ñu mën a am société boo xam ni ñëppay am jàmm. Bu ñaareel gi mooy mbokkoo ci wàllu diine, mu sax ci Alxuraan, ndax dafa wax ni innamal muminuuna ixwa, jullit yi ay mbokk lañu. Kon bokkoon nañu, waaye ñoom am na benn relation bi leen boolewaat, muy bokkaat pas-pas. Waaye nag bi ñaar yëpp taxawee it nag, mu terminé ko ci ni waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum, waaye ki gën ci yéen nag mooy ki gën ragal Yàlla. Kon mbokku deret gi dëgg la, ñoo bokk deret, waaye nag gënante amul kon, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, lu ñuy gënante? Ñoo bokk lépp. Kon du ci deret ji léegi. La ci des kon mooy jaar ci ligne bi, ki gën a tegu ci ligne bi daal, kooku nag moo ma gënal. Kon ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay, gënante mënta am ci ñaar ñu bokk ndey ak baay. Waaye la ci des kon mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu suñu Borom jublu leer foofu ci ni ginnaaw bu ngeen bokk ndey ak baay yéen a yem ba ñu yem, mu ne nag li ngeen di rawante ay qualité lay doon, qualité. Kon gënante foofu la nekk. Loolu kon day tegtale ni askanu kese kese, dereti kese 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 ji amul njariñ bu fekkee jikko baaxut, bu fekkee nit ki ni muy jëflante baaxut, bu fekkee aw doxinam dara rafetu ci. Loolu kon jikko ji bu amul rek, nit ki amul benn valeur. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ci benn bay di wax ni ku lay jiiñatib sang kay naw sa mbir, xamal yow ne ab dof la doob sangkat. Ku bànnee xam ak addunaam ak bakkan di jëfloo ko wax loo du ab sangkat. Bu ab jant soo ngay fanaanee nelaw di neenal sa bëccëg du ak cangkat. Bu fekkoon sa baay ak sa ndey ñoo fi gën te muumu bakkan yow gënoo kenn kat. Bu fekkoon sa baay ak sa ndey baaxul it te toppoo bakkan yow nga gën ñëpp kat. Ni dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bii nga naa xoo ngirug ndof da ngay alku kat. Sa baay ak sa ndey gën te jàppoo bakkan di not faw taxtil nga dib sangkat. Ñi lay kaw kawee kay siyaaree ka gëm dañoo réere bon gi nga bon rekk kat. Bu fekkoon ña ngay gis sa bon gi nga bon, ku jóg teggi lay wéy te lii xam ko kat. Kon inna akramakum indallahi atqaakum mooy ni yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, rawante bi mi ngi nekk ci ay valeur. Kon teraanga yi nit ki mi ngi nekk ci kem nim sellale ak ruuxam, kem nim rafetale ay jikkoom, kem ni ab xalaatam rafete, kem ni ay jëflenteem rafete, kem yu baax yi muy def ni mu bare. Waaye gënante bi nekkul ci alal, nekkul ci alal ju bare, nekkul ci tabax ay sato yu mag, nekkul ci am ay oto yu rafet, nekkul sax ci karaama yi wala yi muy di naaw ci jaww jeeg di dox ci ndox bi yépp ni taxul rek mu garanti. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ne damaa dem ci ay sëg, ma gis képp nit ni cundum ci bàmmeelam ak ay jëfam. Ma xam nag ni koo xam ni léegi mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram. Jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ñi booleeg tàyyeel ak ngëmeen ak ngëlëm. La nit fab di yóbbaale bàmmeel la koy fajal lor, lu dul loola fajtil loram. Te ak jur aku nit ku dee doo ko fab di yóbbaale, fàggul ci sag dun ngërëm. Ku moomoon ku bootoon la ngay sange say kem, du wërsëg wu yaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam. Ku moomoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul Yàlla baaxul ndaxam. Karaamaake xar baax ak i xam-xam ak alal dog na aw nit ñu fonkoon a dem. Daal ne ña daa naaw akay dox di wax looy garab, ku cay seeru boppam mbiram farfayam. Di dox ci ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal, di jéggal ku lay mooy te far koy yërëm. Balaa Yàlla mi dénk jaamam bi lëf, dafay génn duniyaa bu wér cib xolam. Ku duniyaa mu bon miin dellu xolam, amee ful béréb kañ bu aw yiw di dem. Kon ma ni gënante bi kon nekkul ci ay alal, nekkul ci ay xarbaax, nekkul ci ay karam, nekkul fenn, ci ay jikko, jikko la nekk, jikko ju rafet.
Sëriñ Tuubaa nag radiyallahu anhu mës lu dul ñaari mbir ci la jeexal dundam bépp, muy xam-xam ak diine. Diine nag bu ñu ko waxee day baat bu gàtt nii, waaye dafa ëmb lépp, xam-xam ak diine. Wa lastu raadiya gayril ilmi wa diine, dafa wax ne dara ñoruma lu dul xam-xam ak diine. Am na fu mu wax it ni maa ngi jihaad de, waaye nag sama jihaad inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, xam-xam akuk ragal Yàlla, te ragal Yàlla gi mooy jëfe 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 xam-xam rek. Waaye mës sa jëmee ay iteem ci alal ak pouvoir. Mu mel ni nag nit ñi ginnaaw bu ñu bokkee mbokk googu gépp nag, bokk nañu boroom, bokk askan muy wenn benn benn ndey ak benn baay ñoo ko bokk, bokkati diine. Loolu lépp teewul nag ay juye yu bari ak i bëri ak i xeex di am ci diggante nit ak nit di am. Ndax la koy gën a waral mooy xalaat yi day wuute, gis-gis yi, walaar yi day wuute. Man lu ma jàpp ni bëgg ko lool mu ñor ma xomm ba ma attan caa xeex, mën naa am yow sax bëggoo ko. Kon walaar yi ñuy jàppe mbir day wuute, wuute yooyu nag mën a andi ay kalang-kalang ba tey. Naka noonu jamono bu ne li ñuy puus ci mbir mën naa wuute, waaye lañu cay lañ cay séentu ñu nit mën naa wuute ba tey. Ba ci aw ñam sax mën nañu ko tiim di ko lekk, mu neex ci ma neex ci yow, te fekk nañ ko yëgee bokkut. Yëg-yëg yooyu la Yàlla wuutale ci diggante ci biir doomu aadama yi. Kon nit ñi ni seeni jëmm wuute melokaani kaw yi nii, noonu la xalaat yi wuute ak bëgg-bëgg yi. Ndax nit ñi mënuñu niroo de, waaye nag lu ñu niroo niroo gis ñaar ñu niroo bay benn amut fi mu toll. Kenn bokk rek sa morom, kenn ku ne représenté wu fi kenn, sa bopp nga fi représenté. Adduna damay wax ni nit représenté wu fi baayam, doomam du ko représenté, kenn ku ne sa jëmmi bopp nga fi représenté boo jaxee jàng. Kon loolu moo waral foofu la doomu aadama nekk, moo tax ñaari juyee yi di faral dem. Te jamono bi ñu toll nii daa mel ni nit ñi ñu ci bari dañoo xatal àdduna. Dañ ko xatale mooy àdduna dañ koy jàppee ni ab kub bu ñuy xëccoo, bu ma jotee perte nga ko, mbaa ñu jàppe ko ni ab course, bu ma la rawee perte nga, te fekk demewut noonu. Kii mën naa nekk Ndar, kii nekk Ndakaaru, kii nekk feneen, kii nekk feneen, kenn ku ne di dund, duñ yegoo, duñ gise sax nag, te kenn du yàqal kenn dara. Waaye nit ñi bu ñu ko bëggee jàppee dund, bu ñu ko bëggee jàppee ni benn couple bu ñuy xëccoo rek, boo jotee demee perte, ba bu nit amee dara mu metti ci yow mbaa mu naqari, loolu lépp ay njuumte la yoo xamante ne xatal àdduna lay tekki, te nit a koy def. Kon loolu nit mooy yaatal àdduna, moo koy xatal. Ndax Yàlla waasi la, dafa yaatu. Tey day bëgg nit ñi di dund tur woowu, di dund xam ne Yàlla ku yaatu la, amul boox boxlo. Weer wii ngeen di gis ni weer wi mbindeefum Yàlla la, te su ma toogee fii, kee toog fee, kee toog Ndar, kee toog Dakar, kenn ku ne di xool weer wi normal, amul may ma xool, may ma xool amu ci. Yoon Yàlla moo gën a yaatu lool, may ma dem amu ci, toujours rek demal, mën ngaa dem. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon na at-turuqul muusilatu ila Allahi taala ala adadi anfasil xalaayiq, yoon yi eggal nit ci Yàlla toll na nooy mbindeef yi, nooy mbindeef yi, nooy yi waxul sax bakkan ñi jëm mbindeef, waaye nooy lu ngay nooy muy dem ak ñëw lu toll noonu rek yoon yi la mën a àggale ci Yàlla toll noonu. Kon loolu amul xar-xar, loolu amul boobu. Kon jullit dafa war a jàpp ci turu Yàlla woowu di waasi, gëm ko, gëm ni Yàlla ko yaatu la, bañ a xatal àdduna, bañ ko xatal ci boppam, bañ ko xatal ci nit ñi. Yàlla day bañ sax nga xool lenn lu may kenn nga di ko mébét, loolu bëgg ko fi mu toll nii. Lu may kenn ngay mébét naan ak nga xam ne ma am naa ko, loolu sax Yàlla daf koy bañ. Ndax dafa yaatu ba day bëgg nga jox ko sa bopp te bàyyi ko sa bopp. Mën na laa tànnal loo xam ne yow la ko jëkk a may te yow la koy mujj may, te jamono bu ne lu mel noonu ma nga fa, ma nga mu téye. Moo tax mu ne wala tatamannaw maa faddala llaahu bi ba'dakum ala ba'd. Bu leen mébét mukk li ma xéewal gi ma defal nit, bul xool genn xéewal di ko mébét genn rek ak nu mu toll. Yow joxal Yàlla sa bopp te bàyyi ko sa bopp, moom mu seet nag. Wasalullaha min fadlihi, wasalullaha min fadlihi. Day bëgg daal nga ñaan Yàlla ngëneelam te bàyyi ko sa bopp, waaye bul tànn dara nag naa ko may ma leen, bul xool genn, bul mébét dara. Ndax mébét googu moo yóbbu nit ci muy iñaane nit ki, te mën naa ñàkk. Boo mébétul dara nag, xam yaatu Yàlla nga bàyyee ko sa bopp, mën laa maye ci côté boo xamante ni yow sax xalaatoo ko woon, xelum nit toq ci woon léegi, te day yaatu nga mën cee jariñ, jariñ ci àddina bépp. Noonu la Yàlla yaatu.
Kon ngëm moom, bu ñu ko waxee, yaakaar la ak yaatal yaakaar ji, yaatal la ak yaakaar yaakaar ji, yaatal sa yaakaar. Te jullit it jamono bu ne fu mu toll tey rek, ëllëg war na ko weesu, ëllëg fu mu toll ëllëg war na ko weesu. Walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa bi ko suñu Borom waxee, yëmul rek ci àllaaxira moo gën àdduna, waaye jullit bi bu fekkee wéral na ak njullitam, tayam ji ne mooy dàq démbam, ëllëgam ji ne mooy dàq tayam, ginnaaw ëllëgam ji ne mooy dàq subaam. Te loolu la Sëriñ Tuubaa dund, te lim dund ba déclaré ko rek dafa jublu nit ñi di ko dund. Dafa wax ne xultu wa ayyaamis darat umusi, sama tay ju ne gàcceel na samay démb. Daal di wax it ni wa am si yoon siini bi yow mi bi xat, toujours rek sunu Borom dana ma fàtteloo démb ci tey, tey ëllëg ma koy fàtteloo. Mooy toujours rek xéwal gi Yàlla def, tey ju ne dana la fàtteloo démb, ëllëg ju ne dana la fàtteloo tey. Te jullit noonu la war di avancer nag, noonu la ko, loolu la sunu Borom bëgg ci moom muy doxee noonu. Te bu jaaree ci ligne bi noonu lay demee. Léegi nag nit moom dafa baaxoo ngëneel rek la bëgg, ngëneel lu baax, ba ci bandi bi sax lu baax la bëgg, ba ci kay fab fetalam sax dem di rey nit di jël alalam, kooku jàmm képp la bëggoon, dafa jàpp ne lii moo koy may jàmm rek, muy alal la bëgg, jàpp ne alal ja koy may jàmm, te jàpp ne fii ko mën a jaar mu jaar. Waaye ba ci bandi yi sax jàmm dong lañ bëgg, moo leen tax a bandi. Nit ñi nag dañoo wute fu ñu koy jaar rek. Boo defee nag nit ni muy bëggee ngëneel ci toujours léegi, nga xam ne lu baax lu ne boo ko wéeree ci moom mu bëgg, lu bon lu ne boo ko wéeree ci moom mu naqari ko. Mooy tax nit ñaare sa mbokk mën naa am dara nii nga félicité ko, waaye félicitation bi ci kaw képp la yem ngir bëgg ñu tagg la, waaye biir ba moom dara neexu la ci. Loolu jikkoy doomu aadama day am, day am. Bu ko defee nag léegi bu dee ña ñuy tudde ay ceddo moom dañ koy fësal faa ngi rek, yor mën a yor fetal rek léegi dem rey nit mbaa nga xeex moom mbaa nanga naa ngir lam am nga xañ ko ko pour jël ko. Ceddo yi noonu la ñuy doxe. Doomi soxna yi nañuy doxe mooy ca suuf lañ koy def, kii da koy feeñal ci kaw, kii nëbbu ko ci suuf rek, waaye benn loolu jikkoy doomu aadama, illa man rahimallah. Moo tax dañ maa wax ni mu def benn tubaab boo xam ne dafa am rakkam ju mu bokk lépp, ñu bokk société di liggéey di liggéey di liggéey ba mu ber xale bi, xale bi société bi jàll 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 ba ëpp, mu jël fetal ñëw ni ko tëf rey ko. Bañ ko yóbbu tribunal di ko àtte ne ko lu tax nga rey ko, mu ne parce que il réussit de trop, ni mu jàll dafa ëpp daal rek mu jeex, amu ci lu ko ci neexul lu wees daal dafa jàll ba ëpp. Kon da nga gis nit mu bañ mbokkam, waaye lu mu ko bañee dara parce que dafa jàll, lu mu ko bañee dara parce que ni mu jàll dafa jàll. Loolu neexut lijjanti. Loolu ba loolu moom ki nga xamante ne lim meree moroomam du dara lu weesu lim jàll, ku loolu du lu ñu ma lijjanti, ndax Sëriñ Tuubaa sax mënu ko woon lijjanti. Sëriñ bi dafa waxoon ni ki ñëw ci man ngir àdduna jaaxaluma, ku fi ñëw ngir mbirum Yàlla àllaaxira jaaxaluma, ndax lu ci ne suñu borom jox na ma ko ba mat sëkk te dama koy joxe. Ka ma jaaxal daal mooy ki nga xam ne ni ma sama borom def neexu ko. Ginnaaw nag léegi kooku jaaxal ne ko dana jaaxal ko ne, te mooy ki nga xamante ne bi mu lay bañ mbañeel gi teg ko fenn fu weesu ne dangaa jàll moo tax mu bañ. Loolu neexut lijjanti. Moom la sëriñ bi wax ni wala yasurruhu madal azmaani siwa halaakihi bila tawaani. Daal ni kooku nag dara du ko bégloo lu daal nga alku rek bañ fee nekkati daal moo koy bégloo ñaar. Loolu kon mooy fànn gi am léeg-léeg ci diggante nit ak nit. Yi sax nag juyoo ci diggante nit ak nit, li koy gën a waral, la ëpp ci li koy gën a waral ñaari mbir la: wuute ci ay gis-gis, mbaa ngeen am intérêt yu ngeen di xëccoo. Benn intérêt bu ngeen di xëccoo, kenn ku ne ba caa jot, mën naa indi xiiroo ŋaayoo ba ci xuloo ak ba ci xeex. Naka noonu wuute ci gis-gis mën naa dem ba indi juyoo bu mën a indi ay xeex ci diggante nit ak nit. Juyoo boobu mooy am ci diggante, waaye la koy gën a waral nag mooy xëccoo daraja mbaa alal rek, àdduna rek. Waaye Yàlla moom jërul xëccoo ndax dafa yaatu. Loolu mooy am ci diggante ñaar ñi wujje ci lu mën a doon rek. Xëccoo boobu mooy am seen diggante, mooy benn intérêt bi ñu seq, ku ne bëgg koo aaki moom mooy indi kujje gi ñaar. Mooy dox ci diggante ay doomu baay, muy am na benn intérêt bu ñu xëccoo, kenn ku ne bëgg caa jot. Dana dox ba ci diggante ñaari nit ñu bokk sax benn baay mbaa ñu bokk ndey baay sax, xëccoo ay intérêt mën leen indil ak noonu ba ci xeeroo, ba ci ŋaayoo, ba ci xuloo, ba ci xeex. Mooy dem bay dox diggante ñaari réew yu frontière, dafa am benn intérêt buñ cey xëccoo, mooy waral xiro bi ngay dégg ak ŋaayoo ci diggante ñaari frontière.
Doo ko dégg ci ñaari réew yu soree fi mu toll nii. Lu ci ëpp ñaari réew yu frontière ñooy xëccoo ko xeeroo ko ŋaayoo, waaye bu ñu soree sax amatuñu intérêt bu ñu xëccoo, doo dégg ci xuloo boobu seen diggante. Moo tax ñaare saa bu intérêt yi xaajali ko rek xuloo ba jeex, coow la jeex. Naka noonu xuloo bi dox ci diggante nit ak nit ci kaw wuute ay gis-gis, lu ci ëpp ñaar ñu bokk waaso lay dal. Ñaari boroom xam-xam mën nañoo bañante ngir ne dañoo bokkul gis-gis, waaye boroom xam-xam bi ak commerçant bi doo leen dégg ñu xuloo. Commerçant ak commerçant mën nañoo xuloo bañante ngir dañoo bokk ay intérêt, waaye commerçant bi ak boroom xam-xam bi jotewuñ dara. Naka noonu ci biir politiciens yi, ñoom seen jëm bopp yi ñooy xuloo xeex ngir dafa am intérêt yu ñuy xëccoo. Xëccoo intérêt mbaa wuute ay gis-gis moo fi indi xuloo yi ak xeex yi ak bañante yi. Loolu nag ci yàqu-yàqu yi gën a rëy ci luy yàq diggante nit ak moroom ji ci la bokk, mooy yi ma wax ni diggante nit ak nit, moo xam bokk diine la mbaa bokk nga askan, lu ci ne rek yooyu daf ko yàq. Kon bu ñu doon xool solution ci yooyu ma wax, yàqu-yàqu yooyu di am ci biiru mbokk ginnaaw bu ñu bokkee ba noppi di xiroo ko ŋaayoo ko xëccoo ko xuloo ngir ay intérêt, damay wax ni la koy lijjanti suñu borom saxal na ko ci alxuraan, ci ku gëm alxuraan. Ndax dafa wax ni jullit yëpp ay mbokk lañ, innamal mu'minuuna ixwa. Dem ba ci biir mu ni fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen di defare seen diggante, diggante mbokk yi, na ngeen koy defare. Kon loolu lañ ciy jëkk a dégg mooy saa bu xiroo ak ŋaayoo amee ci diggante ñaari nit mbaa ñaari mbooloo, lay yoon ci jullit yëpp, jullit bu fa jëkk jege rek yoon la ci yow, Yàlla dala ko digal nga seet noo ko defare, jóg pour defar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Màkka, bi mu jógee Màkka ñëw Madina, li mu jëkk a lijjanti ci diggante lansaar yi ak muhaajiroon yi mooy mën naa am da caa banamte ko xetug ni ñii ku leen bàyyi, ñii dañ naan ay ansaar lañ, ñii ne ay Màkka lañ jógee, ay muhaajiroon lañ, mën naa am ñu def ay kuréel daal di tàmbalee weddante, ñee takkutu fee, ñee takkutu fee. Na mu ko lijjantee mooy dafa jël kenn ku dëkk Màkka ku ne boole ko kenn ku dëkk Madina, ni leen yéen ñaar yéen a bokk lépp, lu ngeen am na ngeen ko bokk. Mbokkale googu mu leen boole nag dana tax kon kuréel di juyoo du mën a nekk. La kon lijjanti na ci ñaari mbir, lijjanti na ci bañ ñuy def kuréelu Màkka ak bu Madina di bañante, lijjanti na ci wàllu économie, parce que ñee dañ faa bàyyi woon seen alal, bàyyi fa seen kër, bàyyi fa seen lépp, ni bu jëlee kii amul dara mu boole ko ka am lu bari, ni kon lu ngeen am na ngeen ko bokk. Kon lijjanti na wàllu économie bi fenn. Ñoom itam nag ñu gëm jàngale yonente bi ba am na ci kenn koo xamante ne dafa wax kañ ko boole loon ni ko ñaari jabar laa am, seetal ki la ci gënal ma wàcc ko nga fa nga takk ko. Alal it kenn ëppale ma ko ci dëkk bi, damaa bëgg a xaaj alal ci digg bi jox la ko. Waaye kooku moom itam ci mbaax gi ko yonente bi jàngal ak dignité bi mu am, mu ni ko yàlla na Yàlla defal barke ci sa alal ji, defal la ko ci sa njaboot gi, bàyyi ma rek te wan ma yoonu marché bi ma itam. Moom itam mu bàyyee ko alalam ak njabootam, ñu wan ko yoonu marché bi, mu liggéey mën a am lu mu jàpp. Jullit ak jullit toujours na la war a mel, toujours naa la yéene sama lépp, ni ma la ko yéenee nga yéenee ma ko pour bàyyee ma ko ma itam. Boobaa dañuy ànd. Kon loolu réglage bi bokk na ci ni ñu koy réglé ba tey, ñuy fàttali nit ñi, di fàttalee ci yow miy defar, nga fàttali ñaari côté yépp ci ni ngëm gu dëggu moom ku ko gëm bokk na ci nga gëm ne suñ borom mu seddale wërsëg yemalewu ko. Ni mu defee nit ki mu doon ab sénégalais, kee doon ab américain, kee doon ab saoudien, noonu la séddalee gàtt ak gudd, ñuul ak xees, noonu la séddalee alal yi. Dara tollowut, Yàlla moo ko programmé noonu. Boo xamee noonu nag, xam ne yow bi nga juddoo Sénégal, mënoo muusa ka macet ba juddoo fenn fu dul Sénégal. Bi nga juddoo xees, mënoo muusa ka macet ba ñuul ak loo ko bëgg-bëgg. Bu nga juddoo ñuul it, mënoo fexe bokk ci ñu xees yi, mënoo, mënta nekk. Loo mën a def, da nga ko def muy ay loo kere ci kaw ni, waaye wérut léegi, du dëgg. Kon nit la ko suñu borom cërale, fokk mu jot ca, dara mënu ko soppi, ndax lu rëy lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëgg it ba fa. Ñaar bee nga xam ni nit ñi kenn amu ci li mu bëgg. Loolu boo koy xam, da nga libéré nit ñi ci lañ nekk, seet li nga nekk nga nekk ci, ndax Am na góor gu daan wax ni koo ñee ñëwul boppam, ku leen ni maa la man nee ko ci gan wet, kenn mënu la ci wet yëpp fi mu toll nii. Yàlla mayul kenn lépp, xëñul kenn lépp. Adduna kenn du ko dëpp néegu, dañ koy péngu, ku nekk aw laaj nga ci am. Xaw ma da ngeen xam ba dëpp néeg ak péngu, mag ñi dañ ko xam ndax mbirum mbay la, bay. Kenn du ko dëpp néegu, dañ koy péngu, ku nekk aw laaj nga ci am. Daal di wax ni ndomb ak ngëneel dëjul ndigg, sagar lañ koy jotlee. Kenn mënta wax nit ni ko maa la gën a lépp, mënoo ko gën a lépp. Boo ko gënee gudd mu gën laa gàtt, boo ko gënee xees mu gën laa ñuul, boo ko gënee rafet mu gën laa ñaaw, waaye maa la gën a lépp moo mënta nekk. Moo tax mu ne ndomb ak ngëneel dëjul ndigg, sagar lañ koy jotlee. Yàlla it kum lancal boole ci ab kuruj wan mbaa yàbbi, nii laa ko bëggee ak fii laa ko bëggee, Yàlla mooy kenn. Loolu daa mati xam. Boo xasee xam cër bu la Yàlla cëral rek, da nga ko téye te sant ci Yàlla. Ñaareel ba it ñu xam ni bokk na ci liy defaree yàqu-yàqu yu mel noonu yi, ñu xam ni Yàlla nangu ab dogalam bokk na ci li gën a mën a may nit aljanna ëllëg. Ndax ku mel ni Abdurahman ibn Awf, loolu moo ko dugal ci al ashra al mubashara bil janna. Dafa yonent bi daa toog ci jotaay daal ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaji ñëw te ci buntu bii lay jaar. Abdurahman ibn Awf ni ñoo xeet jaar ci buntu boobu. Ci àll si ci waxtu boobu yonent bi waxate ko ni am na nituk aljanna kuy waaj ñëw fii lay jaare. Kooki ñëwoon dem mu ñëwati. Ñetteelu fan ba mu waxate ko mu ñëwati. Kenn ci doomi saxaaba yi, Abdullah ibn Amr ibn al-Aas mbaa Abdullah ibn Umar ibn al-Xattaab, ay naatable la. Kenn ci ñoom jóg dem topp ko ba këram, mu ni ko man kat damaa am ak sama baay ak juyoo, ma bëggoon fu ma dallu ñetti fan. Mu ne ko kër gaa ngi nii, maa ngi yow bokk. Mu nekk fa di fa fanaan di xool ba xam nan lay jaamoo Yàlla ngir ba ko mën a toppandoo. Waaye gis na ni bu julli gee jotee mu julli, def safaag wéet, dem nelaw, bu fajar jotee mu dem julli. Mu am fa ñetti fan, gisul daal mu gën a tar nit ñi ak jaamu Yàlla. Mu ne ko waaw, man li ma jaaxal mooy damaa toog ci jotaay yonent bi ñetti yoon, mu wax ne am na ku bokk ci waa aljanna koy waaj ñëw, nga ñëw. Loolu moo sababoon ma ñëw, jotewu ma ak sama baay dara, damaa ñëwoon pour bëgg a xool si nooy jaamoo Yàlla ngir ma mën laa roy. Mu ne ko lii nga ma fekk ci la nekk. Ginnaaw bi mu ne ko waaye li ma seetlu ci sama bopp de mooy lu nit am rek yéene naa ko ko. Mu ne ko loolu yi moom nga rawee nit ñi te mënu ma ko lijjanti sama bopp. Mu ne ko loolu nga ma rawee te mënu ma ko lijjanti, mënu ma ko dàq. Kon kenn par kenn bu ñu koy lijjanti noonu lañu koy lijjantee. Kenn ku si ñu waxtaan ak yow ci fàttali la diine ak Yàlla dëgg-dëgg, nga fàttali ko. Boo ko fàttali ko rek mën na laa dimbale ci yu bare bare. La des mooy mbooloo, ñaari mbooloo yu weddante, kii nii la, kii nii la, kenn ku ne feddi ku jëm fenn, te loolu arrangé wun. Am na mag muy sama benn baay bi wax ne Afrique ñoom bëri la wuñ, bëri wuñ, bëri la wuñ, booloo wuñ. Biñ bëri la bëriwut, bëri la wuñ, buñ boolewut lu ñuy dal. Booloo gi képp mooy suñu jàmm. Fexe bay booloo. Booloo gi tekkiwut kenn ku ne bàyyi la nga nekkoon dem fekk sa morom, waaye kenn ku ne nekkal ci tool bi di bay, ñu jàpp ne damaa nekk ci waar wi di ci bay, kenn nekk ci waar wi, kenn nekk ci waar wi. Buñ demee ba war a takkatoo nag, ñu takkatoo léegi lijjanti lépp, lijjanti loolu lépp. Buñ demee ba takkatoo, lu ñu war a lijjanti dañ ko mën a lijjanti bi ci dul ab coon, ci dul sax nag kenn di bàyyi la mu nekkoon. Ku ne rek mën ngaa nekk fa nga nekk di bay. Boo demee ba jàppalante jot, ñëpp jàppalante. Bu fekkee xol yi juyewuñ rek, xalaat yi moom bu juyee mënees na ko lijjanti. Xol yi juyee nag moom la kenn mënut lijjanti. Suñu borom nag li mu ci wax ci mbooloo mu weddante mooy wa in taifataani, moom sax waxul bañante waaye xeex. Wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Daani waaye nag ñaari mbooloo yi bu ñu xeexee, yéen jullit laa digal ngeen dem defare ko. Bu ngeen defaree ba xam ni tooñ gi fii la bàyyi ko, ni ngeen embargo kooka ka tooñ nag, ñëpp takkatoo weddi ko ba mu xam ni nekkul ci dëgg. Fa in baxat ihdahuma ala uxra fa qaatilu llati tabgi hatta tafi'a ila amrillah. Mu ne bu fekkee da cee am kuñ xam ne moo tooñ, bu wóor nanguwut a ñëw, na ko ñëpp embargo, xeex ak moom ba mu dellusiwaat, ba mu àndaat ak mbooloo mi ci dëgg. Te loolu jamono bu ne jullit bi ne dafa war a bàyyi xel nag. Kon fokk ñu jàppalante ci fànn yooyu, jàppalante ci defar suñ kem kattan. Bu ñu defaree ba xam ne yàqu-yàqu bi fee la bàyyi ko, ñu takkatoo pour yàqu-yàqu boobu lijjanti ko. Waaye nag boo xasee bay atte it, atte ñaar ñu juyoo mbaa ñaari mbooloo yu juyoo, nga atte ci dëgg, ci maanute. Atte ci maanute nag la muy tekk mooy nga atteel ka am dëgg nga jox ko te Yàlla képp tax. Waxuma nag attekatu góor gi, am na ku ñuy wax Sëñ Ablaye Jaxumpa daan nettali ni attekat bi dafa war a atte ñaar ñi war a atte wu, kenn ki ñëw ci guddi gi jox ko xar mu mag, mu ne ko baax na ba bismillah, yaay am dëgg le. Ginnaaw bi ka ca des ñëw jox ko nag bu mag, nag bu ëpp, mu ne ko yaay am dëgg. Joxe na ñaari dëgg, atte bi ñëwagul. Bi atte bi ñëwee léegi mu xool, xool, xool ni borom xar mi daal, yow mi yow la ñëw, yaa yow la ñëw. Mu ne ko mbee, mbee, yee nañ. Mu ne ko bon, yee nañ la.
Mu mel ni moom attekat bi sëñ Ibrahima Jaxum boobu laan loolu lijjanti wut àddina, waaye la ko mën a lijjanti mooy attekat bu mel ni Abdullahi Ibnu Rawah, ki yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon. Yonente bi bi mu ñëwee fatwa Xaybar, dafa fekk ay yahut. Ñooña ni ko: léegi yéen du ngeen ay baykat, te ngeen noo bàyyi ñu bay suuf si. Bu ñu ko bayee léegi, bu ñu àggee ci bu waxtu jotee, ñu seddoo ko ci digg bi, léegi ngeen am seen wàll, ñu am seen wàll. Yonente bi d'accord ci loolu. Mu yebal fa ku ñuy wax Abdullah ibn Rawaha, ne ko boo demee nga natt mbay ma, ñu xayma ko ba xam ñun lañ ci am, lañ ci am. Ba mu demee, ñooñu bëgg a def lii xew ci jamono ji rek, ni ko léegi te ngaa kaay ñëw mosal la tuuti nga def ci sa poos léegi, te Muhammad nga leeral ko nangam nangam. Mu ni leen: gis ngeen yéen ñi may waxaat nii? Ñu ne ko xam. Mu ne leen: yéen laa ay golo ma leen gënal, ay golo. Gis ngeen yonte bi ma jóg? Ñu ne ko xam. Mu ne leen: moo ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama bopp. Waaye nag li ma koy bëgg-bëgg ak li ma leen di bañ-bañ nag, du ma yóbbu ci ma doxal ak lu dul ak maandu sama diggante yéen. Li ma koy bëgg-bëgg ak li ma leen di bañ-bañ du tax ma doxal lu dul ak maandu te sama diggante ak yéen. Ñu ne ko li nga wax nag, asamaan ak suuf lépp ci commandé ko la taxaw, pour wane ne lu saa buy am rek jàmm rek am maandute googu. Yàlla leeral ci liy dox, liy defaree ab diggante, di tere lu koy yàq, muy dafa araamal kuy reetaane, reetaan sa bokk, ak sànnente ay tract, tuddee ma tur woo xam ne bëgguma ko dégg, mbaa kee nangam na, ñee ay wahab yoon la, ñee ay salaf yoon la, ñee ay sofi la, ñee ay nangam. Tur yooyu, loolu tract yooyu képp am na lu mu yàq. Yàlla daf koy tere. Ñaaw njort ba tey bokk na ci li nga xamante ni lu yàqu ci ay diggante moo koy yàq. Ñaaw njort, nit dañuy bëgg mu rafetal njortam. Jullit fi mu toll nii dafa wute ku yéefar, ndax yéefar bi lu ci ëpp day weddi lépp ba muy yës lu mu jàpp. Jullit bi daa war a gëm lépp ba muy yës lu ko dindi. Lu ab safaanam la, lu mu doon rek gëmal. Boo gisee ñu naan sëriñum naale, sëriñum naale mooy dëgg fi mu toll ci ab jullit. Jullit dëgg naale leen mooy lu ñu ko wax da koy gëm ba muy gis lu ko dindi. Yéefar bi nag mooy jël ak ñaaw njort moom di ci dox, mooy lépp daf koy weddi, ba ci sax mën na ko gis muy dëgg sax mu jàpp ni ay erreur la, waaye du dëgg. Moo tax yonente bi, yéefar yi dañ ko ne léegi bala ñu laa mën a gëm daal da ngaa def nangam nangam nangam, mbaa nga yéeg ci kaw asamaan si andi ab téere, te même téere boobu sax boo ko wàccee woon duñ ko gëm mukk. Boo moom bu ñu la seenu nga yéeg ci kaw asamaan si, duñ gëm da nga yéeg, ndax da ngaa wàccee ab téere bu leer ñu di ko jàng. Mun leen xool subhaana rabbi, mooy ba ci dëgg gi sax mën naa taxaw ñu weddi ko. Waaye jullit ci ak rafet njort lay teg ay mbiram, waaye du ko teg ci ñaaw njort. Naka noonu toppatoo ñaawteefi nit di ko tasaare ci mbedd mi, loolu ba tey bokk na ci li yàq. Li ñuy wax YouTube, danaa koy wax fu ma toll. YouTube ci rambaaj yi gën a mag ci rambaaj yi la bokk, ndax nit mën naa toog fi di waxtaan képp nii, nga jël ko ci portable bi yóbbu ko ci YouTube bi, mu doon mu mën a tukkal àddina. Lu mat di bàyyi xel la ci bala nga ko dugal, bala ngaa dugal waxtaan bi nga xool ba xam lu ci nar a andi ak yàq sax nga dindi ko. Jar na ko ci bu fekkee da nga nar a defar rek. Naka noonu jëw fi mu toll nii, toog rek di wax ci dereb nit nangam, loolu donte dégg ko ci noppam, xolam daf koy yëg. Fi mu toll nii ki nga xamante ne da ngaa toog rek di wax ci ab deram lu baaxut nii, xol bi day yëg ni yow mi d'accord ak moom. Xol yi moo ko yëg, xol yi day gis fi mu toll nii. Boo ko nopp bi dégg ci xolam moo koy dégg. Bu boobaa it moom dana am lu mu yëg ci yow ci façon bañal. Moo tax ruu lu kii maa ne la, ndax fi mu toll yow da nga gis nit ki tey nga ko jëkk gis, am ci moom ak cofeel, tey nga ko jëkk gis, doo mën ci moom dara. Yonte bi moo ne woon: al arwaahu junuudun mujannada, fa ma taarafa minha taalafat wa ma tanaakara minha tanaafarat. Ruu yëpp dañu leen defoon ay soldats yoo xamante ne ña ca xamante woon ci jamono ci asali dañuy daal di bëggante lool, mën a jàppoo, waaye ña ci xamante wutoon dañuy fañante. Kon jëw boo gisee ñu koy araamal mooy li mën a yàq dafa bari. Rambaaj it noonu, rambaaj mooy nit waxtaan nga tuxal ko. Tuxal boobu sax laa jublu wax ne moom itam YouTube ci yi ci gën a mën a tuxal, ci gën yi gën a dàq rambaaj ci àddina bi ci la bokk yoon bi ñu toll nii. Di fàttaliku it saxaaba yi ni ñu ànde woon ci ak mbokkoo, ndax am na benn xare bu ñuy wax Maarakatul Yarmuk, nett naa ko ay yoon. Maarakatul Yarmuk dafa am ñeent ñu daanu ba tëdd di la ci am ku jël potum ndox di leen ko may. Bu àggee ci kii mu jàpp ni kee moo ko gën a yeyoo, mu joxañ ko ko. Mu dem ca kee, kooka jàpp ni kee moo ko gën a sonn, mu joxañ ko kee. Mu dem ca kee, kooka joxañ ko morom ji, ba mat ñeenti nit. Ñoom ñëpp dañoo mujj faatu ba pot ba kenn nanu ko. Googu yéeneente jàmm nag, façon bi mel noonu ñu di ko bàyyi xel baax, di ko xalaatal. Daa moo ne bu ñu ko nattee ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci seen jëmmi bopp yi, noonu lañu daan doxe. Ndax Sëriñ Abdul Xaadir dama daan gis mu daan gane si Sëriñ Souhaïbou ci bisu alxames, dafa ñëw bu yendoo, bu ñëwee Sëriñ Souhaïbou day génne ab néegam jox ko, dem ca wàll moom sëñ jox ko it ceebi jàkka ji. Sëriñ Abdul Xaadir mooy jiite ba ni mu fiy jógee, maanaam mooy bu heure fatom jotoo day mel ne këram la nekk, bu heure fatom jotoo mu fatu, bu heure ubbi mu ubbi.
Ba ngoon sëñ Souhaïbou bu ñëw, ñëpp teew, ñu waxtaan, ñaanalante. Waaye saa bu ñëwee moom kër gi ba muy dem. Jëflante bu rafet boobu it ñu di ko jàng ci ñoom, waaye du jàng dañ leen koy bàyyi rek toog di xoole. Mag ñi noonu la daan ànde, magi murid yi dañoo wax ne dafa am ku ñëw ci sëñ Mbàkke Buso ne ko man damaa am ñeenti soxna, sama nijaay jóge fi bàyyi fi ñetti soxna, ñu bëgg ma koo jox, ma lay laaj boo xam loolu lu ci yoon ate. Soxna Xadi mi koy na, soxna Xadi dafa wax ni maa ngi jàppoon sëñ Mbàkke dina fab dokk bi rek ngàdd ko ngir li ma xam ci moom sharia bu tar, mu ñëw di wax ay ñetti soxna laa, ñeent laa yoon bu caa dolli ñett. Waaye sëñ Mbàkke dana ko ana yow koo gënoon di siyaare ji ci fere yi? Mu ne ko Seex Ibra de mooy sama sëriñ. Mu ne ko waaw, kon da ngay dem laaj ko ko, bu demee ba waxu la ci waxu la la ma la ci waxu la ci dara, boo ñëwee ma wax la ci la ma xam. Waaye daf koy delloowaat ci kilifaam. Loolu bu li fiig mi ngi am jàmm yam. Kon diine lépp loo lu yàqu rek diine rek la na ko. Waaye bu dee am xel kese kese kese, xelum kese kese sax, am na xel yoo xamante ni li ñuy lijjanti moo tax nit mën naa jàng diine lu yàgg du ko dégg. Nga dem gëstu ci beneen téere boo xam ab tubaab ko bind ba ab yéefar sax, nga déggee ca ci lu la diine jàngal nga xam ne déggoo kon. Am na ku ni ko wax ni jàng na lu mat 200 téere ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te am na ci loo xam ne ci téere tubaab yi la ko déggee. Pour mu dégg ni lii la ci Yonent bi jublu, fii la ko déggee ci téere tubaab yi. Moo tax ma ni dafa am ku ñuy wax Stephen Covey moo wax ni mboolem ñi fi mas a réussir ci àdduna taxawal fi lu leer, jikko ji dañ koy jikkoo, ñu bàyyi ko xel bu baax. Jikko yi lu nit am nga yéene ko ko. Booy jariñ, booy jëflante ak nit, ni nga yéenee sa bopp njariñ noonu nga ko ko yéenee moom. Wax na ne bi mu ko nattee mbooleem ku fi mas a taxawal dara ci àdduna lu leer, jikko jooju da nga ko jikkoo. Jikko yi koy seqal, ni nga yéenee sa bopp njariñ nga yéenee ko ko njariñ moom. Te xanaa loolu yonent bi jàngal nanu ko, ndax yonent bi ne woon na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm dëgg-dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkam la mu bëggal boppam. Sëriñ Tuubaa jàngal nanu ko, ndax dañu nit ñi dee leen jëflante ak ñoom ni ngeen bëggee ñu koy jëflante ak yéen. Wa aamili naasa jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nit ñi ngay jëflante ak ñoom ni nga bëgg ñu di ko jëflante ak yow. Relation yi ñeenti xeeti relation ñoo am. Relation boo xamante ni da nga ciy jariñu mu jariñu ci moom. Beneen relation ñaareel mooy bi nga xamante ni da ngay jariñu lor ko moom. Ñetteel mooy bi nga xam da ngay lor sa bopp jariñ ko. Bu ñeenteel bi yéen ñëpp ci loru yéen ñaar. Bi ci gën nag mooy bi nga xam da ngay jariñu mu jariñu. Waaye relation bi nga xam da ngay bëgg a jariñu bëgg ko lor, bu ngeen doxee tuuti moom day xalaat jariñu nga loru. Loolu li nekk ci yow mooy nekk ci moom. Bu ñaareel, bu ñetteel bi nag mooy bi nga xam da ngay bëgg a jariñ nit ki ba lor sa bopp, te mooy nga ubbil ko sa buntu yépp ci lu benn condition. Bu ñeenteel bi mooy relation guerre. Ab xeex saa bu amee diggante nit ak nit, ñëpp ci am wàññi. Moo tax mat nay moytu ab xeex ni, te saa bu tàmbalee kenn xamul fu mu yem. Kon li gën daal mooy di yéene ñëpp jàmm, ndax nga mën a am jàmm. Te nit dañuy wax ni banque sentiment dafa mel ni compte bancaire boobu, sentiment bi nekk ci nit ki. Bépp jëflante bu rafet boo jëflante ak nit ki day mel ni dangaa versé ci compte bi dara. Waaye bépp jëflante bu ñaaw boo jëflante ak nit ki day mel ni dangaa retiré dara ci compte bi. Li nga seqaloon nit ki daal ab banque la boo compte bancaire la boo ubbi, saa boo jëflante jëflante bu rafet mel ne versé nga. Saa boo jëflante ak moom benn jëflante bu ñaaw mel ne dangaa retiré. Mën ngaa dem nag ba versé ba compte gi fees dell ba sa diggante ak moom tax ba nag, waaye mën nga koo retiré ba dara dootu fa des, ba mu bàyyi la définitif. Loolu day am. Loolu daa mat di bàyyi xel jëflante bu rafet bi. La ca des nag mooy lewet ak tey. Yonent bi dafa wax ne ñaari jikko la Yàlla bëgg, lewet ak tey, lewet ak tey. Te suñu borom day defal nit ki ñaari force yoo xam ne bu ci ne dafa am lu muy jëriñ. Ba ci naqari deret am lu muy jëriñ, naqari deret ni am lu mën a lijjanti ci àdduna. Waaye nag neex deret it ab force la bu nit ki yor boo xam ne dafa am lu mën a lijjanti. Te suñu borom bi mu waxee ci benn hadis ni inna rahmati taglibu ghadabi, sama mer, sama yërmaande moo not sama mer, ci la ñu xamee ni neex deret, force neex deret kon moo ëpp doole force naqari deret ci nit ki. Jamono bu ne rek looy lijjanti nga lijjanti ko ci njëkk ak teraanga moo gën nga lijjanti ko ci xeet-xeet ak xeex ak tel tel. Kon mbokkoo gu wér yemul rek ci ndaje yi ñuy daje par at, at nu ñu daje rek saafante jàmmante daal di jëfandiku naan kafe daal di dem suñu yoon mu jeex. Waaye mbokkoo gi ëpp na loolu, rafetal gi ëpp na loolu, ndax suñu borom defal nañu juróomi ndaje yi ñu war a daje ci bés bi, muy julli juróom. Julli juróom ku dégg xikma bi doo dem rek julli rek daal di gëmmu dem seen.
Waaye day bëgg nit ñi di xam ba xam sa mbokk mi ndax am na jafe-jafe, lu ko jot, lu ko nangam nangam, bu ko defee lépp ñëpp mën ci taxawandoo. Loolu daanaka mooy xikma ñu taxawal julli yi juróom, bëgg it ñu koy julli juróom mbooloo, ngir bëgg lu dal sa moroom nga xam ko, lu nekk ci moom nga xam ko, fu jàppalante mën a am. Mu wutal ni beneen feet boo xam ne mbooloo dañuy dajaat, muy bisu aljuma semaine bi. Kon beneen feet am na ci semaine, feetu une semaine, juróomi daje ci bis bi ak men daje ci semaine bi muy aljuma. Ba tey xikma boobu ñu xamale ko ci. Mu defaat yeneen ñaari feet yoo xamante ni at ba at lay doon, muy Tabaski ak Korite, ñaari feet ci at mi. Waaye mu def beneen feet boo xam ne ndaje lay doon, moo xam ne ndaje àdduna bépp benn yoon lay doon, muy aj Màkka moom benn yoon la ci sa giiru dund. Yooyu yëpp nag dafa am luñ ci war a jànge ci nu ñu war a ànde ak nu ñu war a jëflante ak nu ñu war a jàppe ndaje yi mel nii. Dañuy wax ne ndaje yi ñuy daje par at moom mën naa am njariñ, waaye nag njariñ li da dul bari, ndax ni muy tollool mooy mi ngi mel ni may jàng ba examen bi jub si rek, ma gaaw jël téere yi rek patam patami fexe ba at mi rek danaa at mi, waaye la ma war a xam xawma ko, li ma war a am it awma ko. Naka noonu relation bi war dox si diggante nit ki, boo ko rafetalee ci benn bis bi nii mën naa rafet, waaye nag lay tax mu rafet continuer mooy jamono bu ne ngeen di nemmi konte diirub at mi. Jokkoo. Kon wax ak mbokk, wax ak jëf la, wax ak jëf. Am na nag ñoo xamante ne dañ koy lijjantee ci wax ju rafet rek, bu jeexee jeex ñu dem seen yoon, ñuy jëf leneen. Waaye fekk ne wax ju jub moom baax na, waaye nag jëf ju jub ak gën, jëf ju jub, jëflante bu jub bi moo gën wax ju jub ci rek yem ci daal ci mu jeex. Mooy iza nasabu lil qawli qaalu fa ajmalu walakinna xusna al qawli xaalafahu al fi'lu. Saa bu ñu demee bay wax daal dañuy wax lu rafet, waaye nag saa bu ñu jëfee mu wuute la ñu waxoon. Te nit buñ ko waxee, bu ñu waxee nit nag mooy li muy jëf tam bàyyi ko ci xolam, moo xam lu baax la mbaa lu bon la, loolu mooy nit. Waaye leneen la nga fexe bu formalité ko képp wane ko, loolu bu ñuy wax nit du kooka, duñ jàpp mooy kii. Doomi Sëñ Tuubaa nag kon ak magi murid, loolu moo waxoon léegi rek, ak cofeel gu dox seen diggante goo xamante ni gëj a gise du ko soppi. Luñ gëj a gise rek lañ jàppoon ma nga fa. Loolu mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon ci loolu lañ nekkoon, jëmmi njaboot gi ci loolu lañ nekkoon. Kon ndax xanaa damay daaneele ndénkaan bi muy loo xamante ni moom itam ba tey lu am solo la ci ak mbokk, da koy jàpp. Ndénkaan bi ma ki ma tubaab bi ma tuddoon léegi moo ko tarif, moo ko wax. Dafa wax nit ñi ay texit lañ, nit ñëpp ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye nag na nga leen bëgg rek xalaa kulli haal. Fukki ndénkaan la. Boobu mooy bi ci jëkk. Nit ñëpp la wax ne ay texit lañ, seen njariñu bopp képp leen ñor, waaye bëgg leen de toute façon. Bu ñaareel bi mooy nee na loo mën a def ci lu baax, lu baax loo mën a def, nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek, maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti, waaye du dëgg, duñ ko gëm. Waaye loolu bu mu la teree def lu baax, teewul defal lu baax rek. Ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey, ëllëg nit ñi dinañ ko fàtte, na nga ko xam. Moom kenn mënta fexe ba def lu baax mu continuer abadan, dañ koy fàtte. Waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal, continuer defal lu baax rek. Nit ki nee na saa bu réussir dana am ay xariti fals ak nooni pire, nooni dëggantaan, waaye nag fexeel ba réussir rek yow. Nee na it ki nga xamante ne dafa dëggu, fokk mu bari ay critique, waaye nag fexeel ba dëggu rek, dëggu moo gën. Lu ñu la critique critique, fexeel ba sax ci dëgg. Xanaa lii mooy li Yonent bi wax ne al xikmatu dallatul mu'min. Xikma fu ne la ko Yàlla def, waaye nag fu ko ab jullit fekk na ko jël. Lii ki koy wax day mel ni ab jullit ko wax, ndax lépp daa jullit. Mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat yi, ki gën a gàtt ay xalaat mën na ko gàllankoor, waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat, fexeel ba yor xalaat yu gudd. Wax na ne li ngay tabax di ko financé, ay at nga koy tabax, jàppal ni mën naa xëy daanu ba mu gont daanu, bu mu la jaaxal. Waaye loolu bu mu la teree tabax nag, xam nga xam ne tabax bi mën naa xëy daanu ba mu gont daanu, bu mu la teree tabax, tabax bi tabaxal rek. Wax na ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool, te ka leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué, waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaa kulli haal. Waaw. Ba des mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole, waaye bu ñu xasee bay topp borom doole la ñuy topp, waaye nag yow jàppaleel ñu néew doole rek, bul ci bañ dara. Ba des mooy li gën ci li nga yor, boo ko joxoon waa adduna bi it dana am ñu la fayal lu ñaaw, waaye fay googu ñu lay fayal lu ñaaw bu mu la jaaxal, bu mu la teree def lu baax, foofa li gën ci li nga yor nga jox ko àdduna. Waaw. Kon loolu jëflanteeg nit ak nit ñu ngi koy teg ci jëflanteeg ni Nit dafa néew doole, bi muy juddu indaale wul dara, xamul dara, mënul dara. Kon Yàlla aajowoo na Yàlla bépp seconde, waaye nag noonu la aajowoo nit ñi ci jamono bu ne, tout le temps. Ba bu muy dugg bàmmeel day aajowoo nit ñi, ba bu muy dugg bàmmeel bañ dugal ko ci biir bàmmeel di day soxla nit ñi, ginnaaw bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel sax day soxla nit ñi ci ñaan. Kon ñu jàppalante te xam liñ bokk ak liñ seq lu am solo la. Kon fokk ñuy bëggante, fokk ñuy jokkoo, di yërëmante, di takkoo, di muñalante, di dimbalante ci lu baax, te xam ni jullit jullit mooy mbokkam. Yonent bi dafa wax ne al muslimu axul muslim laa yaslimuhu, du ko tooñ, du ko nax, du ko xeeb, du ko seetaan, lu mu dugg yi na ko ci jàppale. Daal ni kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit jullit bu ne sa moroom jullit deretam araam na ci yow, àllam araam na ci yow, ab deram it araam na ci yow. Bul lekk àllam, bul yàq ab deram, bul tuur deretam. Kon maa ngi sant mbooloo mi bu baax, di sant gaa ñi nga xamante ni ñu organisé lii at mu jot ñu koy woote, di leen sant, di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay ati at, te lépp luñ ci def rek suñu borom nangul na ko, laqal na ko fa yàq yéegul. Di sant mbooloo mi ci teewaay bi ak rafet njort gi ak déglu gi ak tey gi lépp, noonu leen ci sant, leen gërëm, ñaan suñu borom mu may nu ak dégg ak topp ak jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baax na.
Ba ma dégg loo maa ngi jégalu sax ci baatu français bi. Waaw, ñoo ngi ziar suñu mbokku taalibe yëpp, te maa ngi wax ci turu Ahmadou Bamba Thiam. Ahmadou Bamba Thiam moom mooy président Fédération nationale des mourides de France. Te fédération boobu dafa dugg ci li ñuy wax Jamiyatu Taxawuni ala taxawulaay wa rasulihi, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd di dimbalante wala di jàppante ci topp Yàlla ak yonenteem. Man awma compétence linguistique en arabe, waaye defe naa sëñ Bass Xelkom loolu la traduire. Waaw, sunu magu Aulnay yi gis nañ leen fi, ñoo ngi koy rafetlu lool. Sëñ Ibra Diop jëwriñ di nekku fi, waaye ñoom sëñ Ablaye Ndiaye ak sëñ Moustapha Camara ak sëñ Lay ak ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Di tamit ziyaare sëñ Xalil Touba Lil. Sëñ Xalil, maa ngi lay ziyaare bu wér, di la ziyaar ci turu fédération bi. Fédération bi nag am na ay projet yoo xam ne yu ñu tegoon. Bi ci njëkkoon moom mooy principe addiya national boobu, mais mel na ne fi mu ne acquis, loolu c'est acquis, parce que daanaka muritu France yëpp ñoo ngi àndandoo di yóbbu addiya ji. Waaw, comme noonu sëñ Bass Xelkom wax na ko léegi, daanaka mën na wax ne muritu France yi ñoom jàpp nañu, ndax amut muritu Aulnay wala muritu Marseille, mais murit yëpp benn lañu tënku ci jamiyatu bu loolu, ci jamiyatu bi. Donc 1er décembre bii di ñëw, incha Allah, la ñuy yóbbu addiya ji ziaru national, ziaru annuel boobu nu doon def 1er décembre 2016 ci Touba. Donc loolu na ko mbokku taalibe yëpp. Amoon nañu benn projet boo xam ne mooy kër googu nu bëggoon def Marseille. Mel na ne fi mu ne dajale nañu fi mu ne lu toll ci 318 000 euros. Waaw, loolu Nooru Maaye di am na lu mu ci bayoon, ñoom sëñ Aale ak sëñ Sabara. Mais ci jamono ju mujj ji tamit, ticket yi ñu doon fi joxe ci Paris gi, mel na ne Paris tamit bay nañ seen waar, ndax sëñ Xaadim Diagne ñoo ngi koy remercier. Sëñ Bamba moo ne ma boo demee ci mbooloo mi na nga remercier Modou Kara Samb ak sëñ Xaadim Diagne, ndax loolu liggéey nañ ci. Te yéen ñi da ngeen leen jox ñoom sëñ Xaadim Diagne, loolu yegsi na ci fédération nationale bi. Fédération nationale bi nag jébbal na lu toll ci 60 000 euros fédération du Sud pour kër googu Marseille. Donc fi mu ne am nañu 318 000 euros. France nag am fi xaalis taxul nga am kër, ndax kër yi ñu bëgg day am ay normes de sécurité yoo xam ne tant que remplir ko doo mën a am kër. Donc loolu ñoo ngi ci, ngeen xam ne liggéey boobu donte mat na sax, mais objectif fu fédération nationale mooy fexe ba France gépp am ay kër. Donc loolu Marseille bu amee kër tamit dañuy xoolaat beneen dëkk bu ko soxloo nu wutal ko ko. Loolu lépp, kër yooyu yëpp dafa dëppoo li sëriñ bi di wax des lieux yoo xam ne favorable à l'ouverture d'esprit, à des méditations saines qui sanctifient en permanence. Kooku boo demee, defe naa ci Matlabul Fawzayni, jànguma, waaye projet yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon da nga ko ci gis. Donc loolu la. Bu loolu weesoo nag, Xam naa ne du ma guddal, xam naa ne sëñ Khadim Diagne bi tamit, bu fekkee ne am na benn information boobu ko wax pour addiya ji nga xam ne moom la ñuy dajale fii ci Paris tamit, bu ko mënee jàllale une minute tamit mu jàllale ko. Mais ñoo ngi sant suñu mbokku taalibe yépp, sant nañu mag ñi, sant xale yi, xam naa sax xale moom amu fi, sant jigéen ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi siyaar ñëpp, baal àq ñëpp.
Wala fédération mi ngi dox.